Man xaw ma dinaa wér, xaw ma duma wér, mais samay doom ëllëg si biir, xam nga, ma jàppale leen ba ñu mën a demal seen bopp.
Maaleykum téléspectateurs yi Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Tey jii ñoo ngi fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13, daal di fiy seet si nag benn malade boo xamante ni jamono ji dafa soxla ndimbal. Ñu ngi seet si ki nga xamante ne moom mooy benn soxna boo xamante ne dafa feebar ba sonn lool, di ñaan ndimbal. Loole nag moo waral suñuy tànk tey fii. Yaay, ñu ngi la fekk nga nekk ci mettit, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu julti Yàlla yëpp. Waaw, man laa benn soxna soo xam ne dama feebar depuis 2014 la feebar tàmbali. Sama borom kër gaañu, ma am ñetti doom yu góor yoo xam ne ay asthmatique lañu. Dama daan jaay di leen toppatoo, mosuñu manqué dara seen jàng yëpp. Mais tawat bi dem na ba ëpp ma loxo, xam nga, seen jàng yàqu na, amatul lu ma leen dundalee, dem na ba amatuma lu ma fajoo, ma sonn di dund lu metti. Entré woon naa fi Dantec génn ba ma dem ba am yaakaar, am benn sidit boo xam ne dafa toj, mu pete, xam nga, may war a dem di ko faj, war a def ay rajo, ay analyse, di paas chaque jour, war a dem Dantec fay 6000, xam nga, ñàkk moyen moo war a damay jaxase léegi Dantec ak hôpital Parcelles bi di fay 2000. Te normalement dama war a dem médecin bi suivre ko, yi ma war a topp faj bi normal. Aw ma doole nag parce que maa ngi dund lu metti, ndax tànk bi compresse si dem faj bi, garab yi, yooyu yëpp aw ma doole. Ba bëgg ko ma mën a jàppale te Yàlla rek tax ma faju ba mën a jàppale sama ay doom. Su ma lekkee, dëkkandoo yi ñoo may may pour ma faju, dëkkandoo yi ñoo may dimbali. Xam nga, sonn naa trop, samay doom seen doom yi jàng yàqu na, mooy dund lu metti. Waaw, ma sañoon dina ngeen ma jàppale te Yàlla rek tax. Man wér rek laa bëgg.
Yaay booy, mën nañu xam ban façon feebar moo la dal?
Érysipèle, éléphantiasis.
Ban genre feebar la noonu?
Sang bi bu wàccee pour mu yéeg mooy problème.
Ñu gis ne dañu ko bandage, dafa am góom. Lan moo tax ñu def ko nii? Dafa da nga ci gaañu woon wala la?
Gaañu ma si, tànk bi dafa jékki ñëw, ñu entraîné ma ba ma tane. Léegi nag faj bi aw ma doole pour eggale ko, ma jël garabu olof.
Feebar bi nan la dikkee si yow? Nan nga jékkee rek gis ko ci yow?
Soit sa baaraam yi yu weex yooyu nekk ci baaraam yi, foofu la dikkee, wala nga gaañu, foofu la microbe bi di dugg. Léegi bi ma entraîné nag ba tane, aw ma lu ma ko eggale, ma jël garabu olof. Léegi tànk bi nag dem infecté, mu dem ba amputé sa xajoon na si. Ma faju ba tane ba am yaakaar, am benn veine bu toj. Veine boobu nag dafa sori si biir, dañ koy meese, xam nga, bu metti laay dund. Kenn du ko anesthésie, compresse yi ak paas bi yooyu yëpp awma ko.
Chaque jour ngay dem hôpital?
Chaque jour.
Boo demee ñaata nga yóbbu par jour?
Non, comme par exemple su ma paasee garab yi ñu may bindal, compresse yi, médecin bi bu ko xoolee, parce que yoon bi dama dem mu changé ordonnance yi, dañ ma gis écho-doppler bi ma defoon 80 000 laa ko def. Bu waree bu demee ba nga ma war a dem Dantec, dem médecin bi di suivre, di xool état tànk bi, bu ma waree def analyse wala ma war a def rajo, xam nga, ak garab yi may jël. Te aw ma doole, liggéeyu ma, sama jëkkër gaañu na, samay doom ay xale lañu.
Léegi feebar bi gis nañ ni metti na, gis nañ aussi tànk bi ni mu mel dafa bënn, day xelli deret, fi nga tëdd yaa ngi teg toile ak yépp.
Léegi sang bi arrêté na, mais ndox bi mooy sotti. Parce que kii waa kii biñ ciy def di ko meese, laquin bi yooyu mooy aspiré kii bi pour ndox bi génn. Léegi garab yi may jox, antibiotique yi moo koy rey ci biir. Léegi am na produit bi ñu may jox pour mu nga xam ne day tax kii bi tëju. Bu demee ba kii nag, bu jëree pour ñu def opéré pour mu tëju, médecin bi damay topp ay kiyam, mais aw ma doole.
Léegi opération bi yëpp ñaata dañ la wax ne moo koy faj?
Non, kii bi ma yónni sama doom bi, bi ma demee kii 1 350 000 la def si kii bi. Waaw, mu ne pour l'instant. Waaw, ñu continuer traitement bi.
Waaye wax nañ la ne boo toppee traitement bi yëpp di nga wér.
Waaw, ne ma toppee traitement bi, bu plaie bi wéree léegi ba damay dem en face Fële central baa bi ma ci pharmacie bi nekk foofu, baa boobu ñu may jaay moo tax tànk bi dellu bu plaie bi wéree. Mais plaie bi foog nga dem pansement, garab yi ñu lay jox, antibiotique yi, faj bi tànk bi ni mu mel, compresse yu bëri lay jël parce que foog nga nettoyer ko, comprendre nga, ñu meese ko pare takk ko ak bande ak kii bi. Bande yi ñàkk doole moo waral ma koy fóot. Ma nelaw ndax métit bi.
Parce que kon tànk bi day metti.
Day metti. Veine bu toj bi sori. Ñu jël compresse dugal ci biir ak seen ciseau meese ko, dañ ko war a meese. Fan yi la ñuy arrêté daquin bi, léegi pommade bi lañ ci def pour mu bourgeonner. Imaginer loo xam ne duñ la anesthésie, plaie bi fu mu nekk dañ ko war a meese, faj ko pare jël daquin bi def ci biir pour mu aspirer kii bi. Doliprane 1000 bi ak Efferalgan bi li muy fort yëpp dañ ko mujj bàyyi bi na gën a fort ndax métit bi.
Amoo beneen.
Dama anémie ndax sang bi ma sotti dafa bëri.
Loolu laa doon laaj, ndax amoo beneen feebar boo xamante ne yaa ngi ak moom?
Waaw, dama am tension mu yéeg ba 20 12. Dama am arthrose, fan laa ko doon fajee. Parce que tànk bi dama mujj lakk ci ginnaaw parce que arthrose bi ni ma doon jaaro, parce que aw ma kii pour ko eggalee faj bi fan.
Da nga doon jaaru, tànk bi lakk.
Waaw, parce que arthrose bi, sedd bi daf ma sonal. Léegi tànk bi fii ne plaie bi dafa lakk ci ginnaaw boole fi veine bi toj, yooyu yëpp laa boole.
Tànk bi gis nañ ne dafa bënn, lan moo ko bënn?
Veine moo toj foofu. Parce que sang bi dafa dajaloo foofu mu pété.
Léegi poids tànk bi diis na, ndax di nga mën a déplacer wu ak moom? Ndax gis nañ la nga yor ay béquilles ak chaise roulante ak yooyu, di ngay génn ci biti di feexlu?
Du ma dox, dañ may jàppoo. Sangu, tuur ndox, lépp ci biir néeg bi laa koy def. Pot bi mi ngi nii, toit bi laay lal fii pour sangu.
Gis nañu tam néeg bi yi ngay jumtukaay togg lekk ak ci néeg yëpp mu ngi ci néeg bi, dafa mel ni danga fiy toggee ak sa njaboot ak yooyu.
Waaw, parce que wéruma, mënuma dox. Sama doom bi, aw ma doom bu jigéen, aw ma lu ma jëlee jànq, sama doom bu góor bi moo may defaral lépp.
Ñaata bant nga am?
Ñetti doom yu góor asthmatique.
Ñoom ñetti ñëpp?
Waaw, ñoom ñetti ñëpp.
Fii nga leen di toggalee, ñooy lekk ak yooyu?
Waaw.
Yaa ngi may wax sànq ne ma sa dëkkandoo yi aussi dañ lay jàppale ba nga feebaree ba léegi.
Waaw, ki ma takkaloo jàkkaloo kër daf may tibbal. Dëkkandoo ñoo may may ma lekk. Même tabaski bi jotee dama leen daan jëndal xar, aw ma. Bu ñu rayee ñoo may may. Yére nag xalaatuma ko, ñoom boo waxee ñu ne yaay yow rek ñu daan defal, amul problème.
Ñu gis ni metti na, waaye tamit li nga xamante ne moom mooy feebar, sa njaboot jàppale nañ la si, déggal nañ la, te ñu ci bëri ñu ngi toog sa wet aussi.
Waaw, ku mag bi ma nekkee Dantec moom moo nekkoon ak moom foofu.
Ay xale lañ.
Waaw, moom moo doon fóot kii yi di ma toppatoo. Kii ni gisoo day ñëw, day jàng ñëw, mais depuis boobu ba léegi ñawul. Bu xëyee mu may yóbbu, xam nga, bu ma yóbboo lu ma soxla moo may def ak nga tànk bi mooy aj mooy kii yëpp. Lundi bi sax la commencé dem di jàppale patron bi parce que moom mooy loxoom. Fii ne bu ma jàppalee ba dem ay 3 heures du matin lay ñëw, bu ñëwee jàppale ma li ma soxla, yóbbu ma hôpital. Gis na fi ne nii marché lay dem pour dem di ñëw.
Léegi yaay booy, lan ngay wax ñi nga xamante ne dañu ay kilifa wala doomu aadama yi nga xamante ne dañu jox ci social, bëgg la jàppale, bëgg jàppale sa njaboot, ndax xam nañ ne dudu soxla nga ko, xam nañ ne foo nekk aussi soxla nga ko, xam nañu aussi faj beeg pansement yi, opération, lépp ngi lay xaar.
Waaw, ma sañoon jullit Yàlla jàppale ma, ma faju ak loo xam ne dinaa ci mën a jox sama ay doom ñu lekk, parce que dama daan jaay di toppatoo sama ay doom, mënuma dox, dañ may jàppoo teg ma ci chaise roulante di ma yóbbu tuur ndax sangu lépp si biir néeg bi laa koy def. Kooku xam nga mënul def dara. Sa jëkkër nga yaakaaroon mu gaañu, say doom jàpp ñu dara, seen jàng yàqu. Xam nga su ma sañoon ku ma mën a jàppale ma faju, jàppale ma sama ay doom ba ma tane, xam nga, ak lu ma lekk. Te si julli gi itam ku ma mën a jàppale pour ma bégal sama ay doom, ndax maa ngi toog benn place, seen morom yi xëy na ñoom sonaluñ ma, mais dama daan ñoo daan dàqal lu ñu sol. Korite, Tabaski dama leen daan jëndal. Man na 7 ans jëndalu ma leen. Bu nit ñi rayee ñoo may may, te dama leen jëndal xar. Ku ma mën a jàppale ma faju, jàppale ma lekk ak julli gi pour ma bégal sama ay doom, man la ñu am.
Yàlla baax.
Man xaw ma dinaa wér, xaw ma duma wér, mais samay doom ëllëg si biir, xam nga, ma jàppale leen ba ñu mën a demal seen bopp.
Merci. Bonne volonté yi ñu ngi lay seetaan, te képp koo xamante ne rek mën na koo jàppale aussi na ko def. Xool loo xamante ni sa moroomu jullit, sa moroomu dëkkandoo koo xamante ne dafa nekk ci naqar, nekk ci feebar boo xamante ne moo ko tëral, bonne volonté yëpp nañ ci jàpp. Mu nekk ab soxna boo xamante ne wéet ci këram, moom ak ñetti doomam kottu ñoo fi ne, moo leen di toggal, te lépp fi mu toog la koy defee. Dem na sax ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay dëkkandoom ñoo ko daggal bool boo xamante ne dañ ko siy jàppale. Ni mu ko waxee rek ci julli bii nga xamante ne moom la ñu dëgmal, képp koo xamante ne bëgg nga koo jàppale, numéro am dinañ ko def ci li nga xamante ne moom mooy bas de l'écran, ngir nekk ngeen def ko Wave wala Orange Money wala sax ngeen woo ko jàppale ko. Mu ngi noonu mbokk yi, loolee lañ leen andiloon tey fii ci Parcelles Assainies unité 13 la ñu ñëwoon seet si bile soxna nga xamante ne sax kersa da ko jàpp, bëggul sax wane li nga xamante ne moom mooy kanam. Ñu ngi leen di wax nag ne jullitu Yàlla la, ngeen jàppale ko. Jërë ngeen jëf.